Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi sant Yàlla di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, alayhi salaatu wassalaam. Tey dañoo ñëw ngir def benn visite boo xamante ne dañuy jàng jaar-jaaru yonent alayhi salaatu wassalaam fii ci Makka. Béréb bii nga xam ne moom la ñu ñëw tey, bu am histoire la ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax montagne bële ngeen di seen ca kaw, montagne bu gudd bële nga xamante ne ëpp na 700 mètres, hauteur bi ëpp na 700 mètres. Yonent keroog bi mu gàddaayee, fii la jaar si, fii la ñëwoon làqu. Bi ko yéefar yi di seet, joxe benn prime pour ku ko gis, moo xam da nga koo rey, moo xam da nga koo indi muy dund. Bi mu génnee Médine, mi ngi nekk ci nooru Makka, montagne bi mi ngi nekk ci suddu Makka. Ci stratégie yonent alayhi salaatu wassalaam, génnul rek jëm côté nord, jëm côté Médine, waaye dafa jëm côté sud pour réerantal ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. Mu ñëw, jarul ñëwul rek daal di jaar yoon wa, waaye dafa ñëw daal di yéeg ci kaw montagne bee, moom ak Abu Bakr, ñu làqu ca xunti ma ne ca kaw njobbaxtal la. Benn xunti moo fa nekk, ñu tuddee ko alxaar. Foofa la làqu moom ak Seydina Abu Bakr. Yéefar yi xëy di ko seet. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñëw nañ ba fii, ndax biñ toppee tànk yi, topp nañ ko ba gis ne jëm si na côté bii. Waaye ci stratégie yonent ak sabablu gi mu doon sabablu, muy njàngale mu rëy ne kuy def mbir, defal li nga man, leneen li nga bàyyeeg Yàlla subhanahu wa taala. Am na benn sàmm boo xam ne moom lañ neexal. Ginnaaw bi ñu yéegee ci xeer wi, mu ñëw jaar ci seeni tànk ak jur gi. Bu ko defee tànk yi day far. Yonent yéeg ci kaw moom ak ki nga xam ne mooy Abu Bakr, ñu làqu ca xunti ma. Waaye yéefar yi, biñ ko toppee ba yegg si fii, yéeg nañ ba ci kaw montagne bee. Paane mi ngi ci kaw, waaye dañoo bëggoon a yéeg ci kaw montagne mi, ndax montagne mi boo ci yéegee da ngay tiim Makka yépp ak li ko wër. Bu ko defee ñu xool ba xam ban côté la féete ngir ñu mën koo toppi. Keroog bañ yéegee ba ci kaw, ñëw nañ ba tiim ko di séentu ndax na lañ ko séen ci àll bi wala déet. Ba Aboubacar naan ko kenn ci ñoom bu xooloon ay tànkam danañu gis. Yonent di ko dalal ca wóolu Yàlla ga, naan ko: "Ma dannuka bithnayni Allahu thalithuhuma?" Loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo leen ñetteel, bi maanaa moo leen di sàmm, moo leen di aar. Moom la Yàlla di nettali ci Alquran. Lañ doon jàng tey, moom lañ ñëw ngir tekki sunu bët. "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah." Loolu la Yàlla wax. Bu ngeen dimbaliwul yonent, Yàlla dimbali na ko de. Ñu ne ko, mu mel ne dañ ne ko kañ la woon? Mu ne: "Id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnain id huma fi lgaar." Gaar boobu muy xunti mi Yàlla di wax ci Alquran, mooy mii ñu ñëw tey. Mu ne ba nga xamante ne yéefar yi génnee nañ ko, mu ànd ak Abu Bakr ca jamono ba nga xamante ne ña nga ca xunti moomee, muy xunti mii nga xam ne yéefar yi ñëw nañ ba tiim leen te gisuñu leen. Kon "id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna Allaha maana." Yàlla ni booba la yonent doon wax àndandoom ba muy Seydina Abu Bakr, naan ko: "Bul tiit, bul jàq, ndax Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ànd ak ñun, danañu sàmm, danañu aar." Kon loolu mooy li nga xamante ne tey ñëw nañ ngir fàttaliku histoire boobu nga xam ne amoon na keroog bi yonent di gàddaay. Ki nga xamante ne mooy Sayidatuna Asma di doomu Abu Bakr moo leen fi doon fekk, di leen indil lekk. Bu ñuy lekk, da daan takku ñaari takk ci ndigg li, moo tax ñu tudde woon ko daatu an nitaqayn, borom ñaari takkaay ya. Ki nga xam ne mooy Abdurahman ibn Abi Bakr moo daan ñëw par guddi di leen indil xabaaru waa Quraysh, naan leen: "Waa Màkka gaa yi bàyyeegu, ñi ngi leen di wër ba léegi, bu leen génn." Loolu mooy wane ne yonent ak li muy nekk yonent lépp, da daan sabablu, da daan def ay effort ngir xëcc ci njariñ, waaye ngir jañ lor. Leneen li nga xam ne mënu ko, mu bàyyi koog Yàlla. Ab julit noonu la war a mel. Loolu mooy wakiirlu ci Yàlla dëgg-dëgg. Da ngay def li nga man, li ci des nga bàyyeeg Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq, te it jariñ ñu ci li ñuy jàng ci jaar-jaaru yonent alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nañu Yàlla booleeg moom tàbbal ci aljanna ya gën a kawe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.